Waxe nag dem na mbaaj tàlli bàgg war na mbaam. Cobra jàppale na Makan ci bis bi. Sapronet jàppale na Makan ci Bija. Original jàppale na Makan. Dibiteri Uba jàppale na Makan. Macha Allah, Baye Balla bu grand combat bi, lan nga ci wax ñu doog a def présentation?
Jërëjëf Serigne Mbaye. Xanaa di félicité Gaston Production, Makan Mbengue, Alaaji Makan Mbengue, ñu ngi lay félicité ci bis bi. Bis bi moom la la lépp doon ñaanal, mooy bis bi Yàlla def ci réussite totale. Mais mention spéciale à Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye, jërëjëf. Tey fa la Gaston xaale Mbengue taxoon tegoon, jàpp sa loxo, jàpp loxo Makan Mbengue, ne la dëkk naa la sama doom ji. Boobu ak léegi wàññiwoo ci dara, waaye nag li coow.
Ndeysaan mbokk yi, Doudou Sané ak ki nga xamante ni mooy Caatu Yaraax bëre nañu. Arbitre sifflé na. Doudou Sané ngay dox si kawam. Caatu Yaraax nag Zé dafa def lu garaaw. Bi muy ñëw daa sol jiinam ak tubayam, jiin ak yéreem kay, astafurla, ñëw bëre si. Caatu Yaraax daa nar a daw combat bi ba mu jeex. Indiwul gàllaaj, indiwul. Caatu Yaraax daa nar a daw, indiwul. Caatu Yaraax, Doudou Sané, mbokk yi. Caatu Yaraax am na avertissement. Doudou Sané ngay dox si kawam waat. Caatu Yaraax ndax day dëggal boppam? Doudou Sané ngi teg ay pas. Doudou Sané ngay teg ay pas. Caatu Yaraax ma ngay puukal la, da koy bëgg doxloo ba si kanam mu énervé. Xëy na xanaa loolu la bëgg. Caatu Yaraax samp na ja. Caatu Yaraax samp na jaaga. Doudou Sané ak Caatu Yaraax. Caatu Yaraax door na, génn saaku yi. Laa ilaaha illallah. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Caatu Yaraax génnaat na saaku yi. Bi mooy ñaareelu avertissement am. Ndeysaan, arbitre bi waat na leen, sifflé na. Caatu Yaraax for na suuf see. Lan la nar, xeex wala? Ma ngay dox si kawam. Doudou Sané, Caatu Yaraax. Doudou Sané ba tey mooy teg ay pas ngir jëm si moom. Ndeysaan, arbitre bi nee na nañu roofoo, nañu bo. Laa ilaaha illallah. Déggal kooku la muy way. Wop pop pop pop. Bu doon làmb jigéen sax jeex na, làmb góor a koy def. Wallaay, mi ngi noonu. Caatu Yaraax ak Doudou Sané ba tey ñu ngay lewtoo. Bëre nañ 3 minutes 48 secondes. Caatu Yaraax ndax daa bëgg dem? Doudou Sané nga koy liir rek. Doudou Sané.
Sané koy liir Zé. Arbitre ne nee na leen ñu roofoo nag. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Final Calaf 2024 di suñu papa Makan Meng, doom ci Gaston, yal na ko Yàlla yërëm taxare ko aljana. Arbitre ñëwaat na, nee na nañu refusé, nañ songo. Arbitre tasaat na lamb ji, woowaat na leen ci diggu géew bi Zé. Ki am na trois, ki am benn. Zé, Doudou Sané ak Caatu Yaraax Zé. Caatu Yaraax am na, Caatu Yaraax am na trois avertissement. Doudou Sané am na benn. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Ba tey ñu ngay bëre Zé. Oh, Caatu Yaraax méb na, Caatu Yaraax méb na, Doudou Sané ñëwaat. Ndeysaan, ni bëre nañ 5 minutes 47 secondes. Final Calaf 2024. Ndeysaan. Caatu Yaraax, Caatu Yaraax, Doudou Sané ba tey dafa taxaw di ko liir. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Final. Zé, lamb ji buñ jàppantee mu jeex Zé. Caatu Yaraax
doole.
Caatu Yaraax moo ëpp kan?
Moo ëpp Doudou Sané doole.
Zé, yaakaar nga loolu?
Xoolal rek.
Eh, caméraman ba ngay wax nag bambara bi. Laa ilaaha illallah. I Caatu Yaraax ma ngay dóor. Caatu Yaraax amagum na ñaari coup Zé si kaw Doudou Sané. Ndeysaan. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Ñu ngay bëree. Arbitre bi na leen Zé. Bëre nañ 7 minutes 37 secondes. Ba tey ay coup yu dem ñëw am na. Doudou Sané, Caatu. Ndeysaan. Caatu Yaraax bu amee. Caatu Yaraax presque ñibbi ndax dañoo découragé. Doudou Sané, Caatu Yaraax ba tey ñëwee wala cumukaayu. Caatu Yaraax, Doudou Sané. Ña ngay roofoo ba tey, ña ngay lewtoo.
Lewtoo ba tey Zé. Caatu Yaraax. Zé, arbitre bi Doudou Zé, lamb ji jeex. Kañ dem xool li ñu koy wax, Zé.
Teg li ngeen ci digg géew ba dañu doon wax.
Xam ngeen Caatu Yaraax bu baax. Bu baax nga fay ma xaalis ma bëre.
Mais lu tax nga dem ba ci biir nga bëgg a jël ses responsabilités?
Sant naa war a invité ma, dinañ waxtaan. Incha Allah ma waxtaan ak sénégalais yi.
Tey lan ngay wax sénégalais, lan ngay wax?
Mais sant Yàlla, di jégalu ñëpp. Comme nee nañ man maa tax lamb télé ci ay problème. Dégg nga, man nag lamb dina continuer ci kàttanu Yàlla. Réglé naa problème bi li ngeen bëggoon tey, ma ñëw remplir sama contrat. Remplir naa ko jàmm salaam.
Adversaire u Caatu Yaraax ñan lay doon?
Waaw, doon ziar bu wér. Maa ngi am jàmm baax. Ah. Waaw, la bëri. Mais damay la ku ne xam ne man ko ñëwee nii.
Laala guñ suuf.
Merci.
Billahi wallahi.
Li ma wax démb laa wax tey rek.
Saliou laala guñ suuf.
Fi Yàlla bu
Billahi wallahi.
Waaw, damaa ñëw war a wax incha Allah bu ñu bëggee kii gën a walaay daa ma war a woon Sénégalais rek bu ñu bëggee lamb. Waaw, mais c'est normal. Man ku xam ne ku ma xam xam ne boo ma gisee xam ne préparé ma la.
Taxawal wóos, taxawal wóos, wóos, taxawal, indi ndox, indi ndox, indi ndox.
Kubay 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 ngeen
Teg ko ci digg bopp. Non, non, li du ngemb dara. Dañoo ñëwoon doon contact rek. Dañoo ñëwoon doon contact rek wootu. Waaw. Li dañoo contact rek. Contact la. Dañ doon contact rek.
Waaw.
Jël du ci am.
Waaw, ah mais loolu stratégie la rek. Xëy na yow boo yoroon xale boobu, loolu nga koy conseillé. Xëy na ñeneen aussi conseillé ko leneen. Loolu moom vraiment stratégie la. Man du ma si dugg.
Maintenant méthode bi nga xamante ne moom la Caatu Yaraax bëre commission discipline. Ndax am na la nga xamante ne mën na ci fekk Caatu Yaraax?
Mais Caatu Yaraax daa ñëw bëre si comme mbër yëpp. Bi mu ñëwee bëre si, ay mbokkam ni ko bëreel façon bi boobu la ñëw bëre si, jeex na.
Kon contrat bi wàcc na.
Jeex na tak, contrat honoré na contrat am.
Jaajëfal nañu la may sax.
Jërëjëf, honoré na contrat am.
Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ dañ ak yu ni mel. Am nañu it pommade cannelle. Ah, jigéen ñi, déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 ti. Saraba Bio, 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.